Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor, bindu ñaareel bi. Nu fas yéene cee jàngale kan moo war a woor. Woor balaa war kenn, fàwwu ñetti sart yi daje ci moom. Sart bu njëkk bi mooy kàllafe, maanaam mesure. Kon warul xale, te it kenn du ko ko digal, ndax woor bokkul ak julli. Julli moom dees na ko digal xale bi am 7 at. Bu amee 10 at, bu nanguwul a julli, dees koo war a duma ngir muy julli. Sartum ñaareel bi mooy ak man, maanaam am kàttanug woor. Kon ku amul kàttanug woor warul ci moom, niki ku tawat wala am màggat wala jigéen ju ëmb wala juy nàmpal. Donte mën nañoo woor te ragal ne bu ñu wooree xale bi mën naa loru. Bu fekkee bu ñu wooree mën nañu cee loru ñoom ci seen bopp, kon day war ñu bañ a woor. Dees na ko leeral ci bind yi ci kanam. Sartum ñetteel bi mooy bañ a tukki. Kon ku tukki tukki bu mat 70 kilomètre warul ci moom muy woor. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon dem soob na Yàlla. Seen mbokk la Jili Abdu Xaadir Jaxate.